Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Salaam chers internautes Medina TV, ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax, di leen toppal lamb ba léegi. Ngeen gis ni démb ki nga xam ne mooy Balla Gaye numéro 2 daan ki Moustapha Tine fële ci arène nationale, jël boo xam kenn du ko lam-lamee. Tey ñu ngi nii fi nga xam ne mooy école Rebeuss, ñu seet fi Zal Baol. Ku ne Zal ne Baol ne Tapha Tine. Avant tout dañ koy bàyyi mu nuyoog internet Medina TV, après day wàcc bés bu mag war ceeg daje ki nga xam ne mooy xeeru fajar. Zal, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant ñi fi nekk ñëpp, sama gars yi fi nekk, Fallou, Balla Diop, suñu coach, suñu lépp, Yoro, Tafa, Ablaye ak gars yi nekk ci école bépp, coach yëpp, ay Cheikh Diaw, ay Ibra Faye. Vraiment ñu leen sant yéen ñëpp, di leen ñaanal Yàlla tamit seen site internet Medina TV gën a jëm ci kanam.
Zal, yaa ngi waajal bés bu rëy, muy bésu làmb. Ki nga xam ni mooy Assane Ndiaye di ci fête 20 ans de carrière am, nga war cee bëre champion boo xam day jógee ci pénc, ñu naan ko péncum Yoff. Avant ñuy dugg ci loolu, démb Bool reer nañ wala reer ñu démb?
Non, démb moom vraiment nekk na bis boo xam ne dafa tiis ci bool bool yi. Mu nekk bis bu ñu amoon yaakaar, mu fu far nekk bisu naqar. Mu metti ñu lool. Te li may wax ni Tapha dafa nekk koo xam ne sama nit la. Tey bu ñàkkee mën na ñun ñëpp ñoo ñàkk. Mais mu nekk bis boo xam ne ni daal vraiment doy na waar quoi.
Tapha, li mu bëree lan la?
Man xaw ma man li mu.
Yëkkatil micro bi tuuti.
Vraiment li mu bëree man jaaxal na ma quoi. Jaaxal na ma, yaakaar dafa àndut ak sagoom quoi. Waaw, mais Tapha nekk na mbër moo xam ne nii warul mën a bëri lii. Ngir Yàlla, staff bi ko yore nañu xoolaat, parce que Tapha dafa nekk nit image boo xam ne nii ñun bu ñu ñimee rek tey moom la. Te daf ñu woon lu bëri, mu nekk suñu nit.
Gars ñoo ko gisoon noonu. C'est un frère qui parle de son grand frère quoi. Nii lay demee, dafay metti parce que démb làmb dëgg la, làmb wax na dëgg démb, waaye làmb waxul dëgg ci benn côté, ndax ku mel ni Moustapha Tine nekk champion Bawol, Bawol yëpp am ci moom yaakaar, te amateur làmb yu bëri bu ñu bëggaatee làmb, c'est grâce à Moustapha Tine. Te ku ne amateur yi na Bawol Bawol yi, te Bawol Bawol yi ñooy jiitu ci làmb ji, ñoo fay ëpp. Tey démb ñu amoon yaakaar ci nga xam ne mooy Moustapha Tine. Zal Bawol, metti na de.
Waaw, nekk na bis bu metti, bis bu doy waar. Parce que ñun bis bi ni mu demee démb, ñun séntu ko ñu ko foofu.
Dëgg la.
Kon bu làmb ju ñu bett la. Làmb ju ñu bett la. Xanaa dañuy ñaan Yàlla, di wax tamit suñu mbokk bool bool yi. Tapha du mbër boo xam ne nii war bisam war nañ mën a demee nii. Parce que Tapha démb boo xoolee deful dara. Deful dara vraiment, waa ji àgg na ko foo xam ne nii tey jii.
Mais est-ce que du premier jàkkaarloo bi ci la Tapha yëg boppam? Dañu xool même dañ ngeen jàkkaarloo yi ñu daje ñoom ñaar yëpp, Tapha deful, waxul, xamuñu lan la quoi. Ñu wax ñu naan tekk la wala stratégie wu combat la, loolu lan la?
Waaw, man loolu lu ma jaaxal, mais Tapha naturel moom du wax kat. Du nit boo xam ne dafay wax lu ñaaw moom. Man vraiment xamante nañu sama nit, mais dafa nit boo xam ne ci yar lay dox ak teggin. Mais li ma gën a métti mooy combat bi démb bëreewul, xeexul, te loolu du cëram. Te Tapha nekku fa démb, boo xamee Tapha meen ak Tapha mi bokkul démb.
Kon da nga jàpp ni Tapha dañ ko jàpp ci wàllu mystique?
Dañ yow xam nga ne dañ ko jàpp mystiquement, parce que fonkal mu toll ni Tapha Tine nga koy dóor fayeekuwul ay centaine de coups, gisu la, mënul gérer dara, loolu métti na ñëpp.
Mais loolu ñi ngeen mu Tapha la wala staff bi yëpp la?
Waaw, foofu lu ma ci mën a wax du bëri noonu, mais nañu xoolaat Tapha, xam ne tamit Tapha champion la, du même comportement nit comme mbër nii rek. Tapha, gars yi dañu naan ay mbëru penc lañu, ay mbëru gox. Tapha mbëru dëkk la. Mbëru région la, parce que tey te boo nee Bawal tey Tapha Tine ngay wax.
Région de Diourbel yëpp.
Xam nga ñoom ay mbëri dëkk lañu, ay mbëri Guédiawaye, ay mbëri Thiaroye, ay mbëri kii. Mais Tapha mbëru région la, région de Diourbel bi moom moo ko moom.
Dëgg la.
Kon tey bisam, waaye bisam warul demee nii. Lu mën a xew ci àddina, bisu Tapha warul demee nii.
Bisu Tapha bi yaakaaroon ni woor am na ci ay sëriñ yoo xam ne daanañ ko jàppale dem ba ci biir bàyyi, est-ce que amul ci combat bi?
Waaw, xam nga jamono bi moom xaalis dafa mën lu ne. Te ñun moom ay gor lañu, am na ci loo xam ne rus nañ koo def.
Mais lu ci bëri daal, man foofu du ma fa bëgg a sori. Mais staff bi ko yor nañu xoolaat, xam ki ñu yor moom mooy ban genre nit ak fan laa koy demal. Parce que démb li dal Tapha metti na ñëpp. Metti na ñëpp, amul ku mu mettiwul kuy bool bool. Dégg nañ ci lu ne, mais dañu muñ xam ne làmb noonu la. Di ko ñaan Yàlla mu génn ci jafe-jafe yi rek ba ñëwaat.
Lan nga démb bi nga seetaane ñoom ñaar, ban Balla Gaye nga gis? Balla Gaye bu pare la wala Balla Gaye boo xam pareegul la?
Non, man Balla Gaye bi ma gis démb comme Balla Gaye yi ma daan gis rek, utewul de. Utewul de, xëy na ñëw na fekk grand bi ci benn dimension. Ñëw profito, mais yooyu yëpp sant Yàlla quoi, du ma ci bëgg a sori. Ndam la, ndam noo ko amee baax na, dañ koy féliciter. Mu nekk bis bu ñu metti quoi.
Mais ci biir wax tamit ne d'accord la, dëgg nañu jàpp nañu Tapha ak yooyu, mais nee nañu Tapha dafa mel ni dafa xam am dafa xaw a ragal Balla Gaye ci biir wax, mais daal dafa mu jaay naan tapet la, ñemewul Balla Gaye numéro 2.
Tapha du ragal, Tapha dañ ko yar. Nit bu ñu yar da ngay rus a wax yu ñaaw.
Dëgg la.
Wala da ngay rus a def yu ñaaw. Tapha rus na def yu ñaaw wala muy wax lu ñaaw di sigi di jàkkaarloo ñi ko yar. Loolu xeebel la. Loolu xeebel la. C'est que nag signature war nay tàng. Amaan noonu rek la mënoon demee. Sant Yàlla quoi.
Ëllëgu Tapha Tine.
Waaw, ëllëg mooy dem defaru jiwaat, xam fu muy teg tànkam bu baax, xam fi muy dem, xam fi mu war a waxee, xam li mu bëgg, xam ne tamit ñun ay rakam dañoo nekk ci ginnaawam. Bu ñu ñimee rek moom la. Bu ñu ñimee moom la, parce que ñun royuñu fi keneen, ñun moom la ñu am. Nit bi nag boo ko amee ba pare nag, da nga koy sagoo, da nga koy tiitaroo. Boo ko laalee laal ma, boo ko laalee laal keneen.
Mais yéen, est-ce que li nga waroon def def ngeen ko? Ñoo ngeen booster ko avant veille combat bi, yokk ko doole, xamal ko lamb bi lamb capital la, ñi ko soxla.
Tapha yooyu yëpp am na ko. Yooyu yëpp am na ko. Tapha ni mu ñëwee démb, boo gisee nga xam ne ñëwee na ci bonne condition. Mais xëy na noonu la waroon demee quoi. Noonu rek la waroon demee waaw.
Bu ñu jógee ci loolu, ñuy waajal le 27, nga war cee daje ki nga xam ne mooy Xeeru Ngor. Zal fu mu toll ci ay entraînement am? Est-ce que Zal ba ñu doon gis nañ ko gisaat?
Waaw, non, Zal bi ngeen di war a gis samedi le 27 mooy gën a métti ci Zal yi. Parce que daj naa coono mu mësul daj, def naa ci lu moo ci war a def lépp, di xaar bis bi jot ma def am sama ndam, dem xoole ci kanam.
Xam nga adversaire bi ngay bëreel?
Xam naa ko nii comme xamu gars yi rek nii.
Adversaire de taille la de, ay combat am day métti de.
Non, déggoo li ma la wax man. Adversaire la boo xam ne nii man daf ma neex. Parce que day dëggal boppam.
Dëgg la.
Léegi moom li mu doon def ak gars yi na ko def ak man rek, ñu teel a dem suñu yoon.
Maa du la nax.
Non, mënu ma nax parce que màgg naa léegi.
Lu tax?
Non, màgg naa te mës nañ maa nax. Kenn dootuma nax.
Tey ci wàllu entraînement, ñaata séance nga préparé combat bi ak fan ak fan nga dem ci combat bi pour waajal bés bu mag bi?
Combat moom fépp fu ñu yaakaar ne fu ñu fa demee mën nañ fa jëlee ndam rek, dem nañ fa. Cas de séance bi nag doon nañ dóor 3 2 3 2 lañ doon dóor. Sans départ ci suñu ay coach. Li ñuy tegal ñun moom la ñu doon def di appliquer am moomuñu moomu kon ñu suñu bopp ci combat bi. Li ñu waroon def lépp def nañ ko, liggéey nañu, dem nañ fi ñu war a dem, ànd nañ ñi ñu war a àndal. Bis bi la ñuy xaar ñun combat bu doon léegi nii sax dañuy dem bëre.
Ñii dégg nga Xeeru Ngor li dañoo sotem, dégg nga li mu wax?
Waaw, moom.
Nee na dafa bëgg sax léegi ci biir wax, nee na dafa bëgg ngeen taxaw, ngeen samp jaaga, ngeen xeex 5 minutes yu tàng jër, nga doo ko xam.
5 minutes su ma ko bëree moom dañ may yab.
Non, nee na xeex ak yow 5 minutes doo ko bëree.
Déggoo li ma la dama duñ fa sax àgg.
Lu tax?
Non, dañ farul àgg rek. 5 minutes su ma ko bëree moom dañ may yab. Xeeru Ngor man confirmation moom laa ko jëlee.
Confirmation moo tax nga jël ko.
Ay palmarès ak yooyu, déedéet. Confirmation laa ko jëlee. Leeral sama yoon. Dafa fekk dafa bokk ci lim bi rek, mënul ñàkk. Noonu la fa demee wax.
Est-ce que ci ni ngay waxee Zal mel na ku xaw a sous-estimer adversaire bi, mel ni ku ko joxul cër quoi, wala?
Non.
Wala stratégie de combat la?
Non, du stratégie am. Ñun li ñuy wax, li ñu gëm rek la ñuy wax. Adversaire la comme yi fi jàll. Mais tamit bon, suñu adversaire la, duñ jël favori wala duñ jël kii di ko jox. Ñun lu mën a xew laa la, suñu bopp la ñu gëm, ci lañ suñu bopp la ñu nekk. Te bis la bu ñu bëgg.
Yow dama ci biir wax dama dégg léegi nga ne dañ ko def rek pour defar suñu palmarès, mais defaruñu ko pour am coow làmb. Kon dafa mel ni yow da ngay daw mbër yu oos yi fi ne dem jël lu yomb.
Non, su ma doon daw mbër bu oos du ma ko jël.
Non, si biir wax dafa mel ni noonu nga waxee, dafa mel ni adversaire bi.
Non, dama xam ne man Dama xam ne man dama war a bëri roi des arènes, dama war a bëri combat capital. Bëri naa fa ay combat capital génn ci avec la manière. Tey boo xoolee suñu palmarès yi bokkul. C'est que nag mbir la woon rek moo tax ma jël ko. Ak ay xama yu fi jaaroon quoi, mais yooyu yëpp sant Yàlla. Sant Yàlla bu baax a baax.
Tey boo génnee ci làmb ji, Yàlla may ci ndam, pare nga pour def grand contre petit gars yi di def?
Waaw, man grand bu ma may ma jël de. Waaw, parce que petit laa. Petit laa de. Grand bu ma may ma jël.
Dëgg la, dëgg la.
Mais combat jànk daal laa gën a bëgg.
Combat jànk nga bëgg daal.
Combat jànk laa gën a
Da nga bëgg boo jógee ci lii tey ay ñoom Zabala booy jëm bëri démb ñooñu, est-ce que pare nga pour jàngoonte ak ñoom?
Non, mais ay nit lañu, ay nit lañ comme man rek. Man yooyu yëpp du problème.
Mais nit yi yomb bokkuñu de, xam nga nit mën naa nekk ni, mais nit yi bokkuñu de.
Waaw, mais góor Waaw, booy yu oos, góor boo gëmee sa bopp, yow li nekk sa kanam loolu lu ne yow war nga ko mën a jëli.
ay booy yu oos.
Affaire bi bàyyi kenn moomu ko.
Dëgg la.
Liggéeyal am fulla ak fayda ànd ak ñi nga war a àndal.
Dafa am benn wax boo xam ne gars yi dañu koy tàmm di wax naan mbëru Bawol bu demee ba toll benn succès bu ndaw bi rek day xaw a bàyyi loxom.
Loolu wax boobu noonu boo ko déggee lan la lay def?
Waaw, parce que man nag loolu gisu ko moom mbëru Bawol Bawol bu mu dal, moo tax du ma ci mën a wax.
Gars yi koy wax de.
Waaw, gars yi moom xëj na Bawol Bawol yi dañoo saf ci làmb ji, moo tax gars yi dañuy waxee nu ne.
Dëgg la.
Boo naree défendre Bawol Bawol yi moom doo fi jógee, mais li ñu gën a wax daal mooy nit bu nekk li ñu la yaree ak nit bu ne tey fa nga teg sa bët. Ñun ay Baay Faal lañu.
Dëgg la.
Xëccewuñu dara, ñun Serigne Touba Cheikh Fall lañ bëgg.
Dëgg la.
Li ñu suñu ambition mooy bu ñu bëriwul sa doo ñu xam ñu ngi ci liggéeyal sëñ Bara, ñu ngi ci leneen.
Dëgg la.
Waaw, ñun ci la ñu ci Baay
Surtout Zal, surtout Zal, say sotti dafa bëriwul quoi, la moo waral loolu?
Waaw, dëgg la, comme man nag du ma bëree làmmeñ quoi.
Dëgg la.
Man du ma bëree làmmeñ, li ma gëm mooy ay site internet warulaa jaay, yow yaay def preuve. Def naa fa loo xam ne nii tey war naa mën a tax ma génn ci site internet bi ma woo da nga may wuy si.
Dëgg la.
Ñaata site internet dañ may woo sax, mais du sama interview ak yomb, mën naa ñàkk a yomb.
Dëgg la, dëgg la.
Mais li nit bi li ma gëm, yow li lay yóbbu ci kanam, yow yaa koy liggéey.
Bés bi muy bés bu mag, Assane Ndiaye di ci fête 20 ans am, tey nga war ci bëri, est-ce que Zal war na perte combat bi ak défaite bi nga xam ne moom la Moussa Tine am bërki Dembo Ndiaye, est-ce que du ko bëre waale?
Non, combat bi du combat bu ñuy perte. Combat bu ñuy confirmer la, mën a dem ci kanam.
Dëgg la.
Te Assane tëggal nañ sama combat, Petit Niang moo ko tëggoon. Ma am ci ndam lu leer nañ.
Dëgg la.
Tey bu ñëwee tëggaat ma tamit, dañ koy ñaanal Yàlla ak palmarèsam ak Bawol Bawol bi mu doon, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla def. Man dinaa mobiliser. Bu baax.
Dégg nga Xeeru Ngor lu mu wax? Xeeru Ngor nee na moom benn partie bi nañ ko bàyyil, moo ko ba mu fees dell, ndax Yoff dafa soxla waat ndam, ndax bërki Dembo Ndiaye Modou Dia daan na, te damay wan ni ma Yoff man dama war a confirmer.
Man dama war a confirmer pour bëre ak Modou Dia. Waaw.
Da nga pare pour bëre ak Modou Dia?
Waaw, dégg
Yow gën koo ci Xeeru Ngor ngay waxu Modou Dia.
Moo tax man la dama war a confirmer pour bëre ak ay ñoom Modou Dia. Te moom li mu wax na laaj, laajal Assane, war a nga laaj ko moom bolok yi mu jël ak bolok yi ma jël, kan moo ëppale bolok?
Ah, kon ñoo ko déggandoo. Xeeru Ngor, yaa ngi dégg sa waa li mu wax.
Bolok yi ma jël ak bolok yi nga jël, nañ laaj Assane kan moo ëpp bolok.
Kon yow tey boo bëggoo génn Yoff, da nga bëgg a teg sa 16 buntu Yoff.
Mais samay adversaire ñoo fa nekk, Ngor, Wakaam, Yoff. Adversaire ñoo fa nekk, mënta ñàkk.
Caatu Ngor mi ngi fa, caatu Yoff nga ak Modou Dia.
Caatu Yoff lu mu ëppee?
Ah, moo saa moo la moo ëpp lancé de, gis nga ko day duma de. Bëgg demoo jàmm la fi jàpp ki nga xam mooy Ndiaye Tine, door ko dóori met daan ko.
Mon frère di nuyu Ndiaye, sama xarit la, sama lépp la, ñoo bokkandoo formation, ñoo defandoo lépp, ñëwandoo ci écrit bi.
Dëgg la.
Bëreendoo de, mu nekk sama nit nag, sama gaayan dëgg dëgg dëgg. Di ko nuyuwaale, mais Ndiaye la, man la, bokkul. Waaw.
Kon daal yow da nga jàpp ni lamb ji yow sa lamb la.
Non, lamb ji sama lamb la. Sama bis la, bis bi dama ko bëgg. Bis bi sama bis, dama ko bëgg, te yow yaa nga fa, maa nga fa, bari sul li nga xam ne
Mais Zal, dañu gis nga serein ci combat bi, dañu gis nga ñëw tay tey mel ni ko am mu ngi naan gaynde mer la fanaanoo, xanaa defet Tapha bi la moo la jàpp wala?
Defet Tapha bi, waxuma la sax Bawol Bawol, mais képp ku dëkk Dakar sax, zone bi nii sax daf lay metti. Dafa bis defet bi daf lay metti.
Mais dañuy bañ nga bëre waale ko.
Non, ñun màgg nañu quoi. En plus tamit am nañu ay kilifa yoo xam ne tey dañuy ànd ak ñun. Dañuy wax def leen nii, def leen ne ñu def ko. Defet lu mu metti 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 metti, ñun bu ñu ñëwee dañu xam ne bis boobu loolu moo fa war a am.
Dëgg la.
Mais suñu bis bi leen moo ci war a am muy ndam ti dañ koy jëli.
Kon bés bi li ci war a am, li ci war a neex yëpp yaa koy def, yaay tuus, yaa def lépp.
Waaye maay tuus, maay def lépp. Maay tuus, maay def lépp.
Kon le 27 sa 27 la.
27 sama 27 la.
Ah, Xeeru Ngor a ngi jaaxal moom, waxam moom balaa ngay tëj.
Kii moom déggoo li ma awma lu may wax li ma Boppu jën bi li ma la waxoon signature bi ngay siisu.
Moom mu lay dëkkee waxoo ko rek.
Moom laa lay wax, yow boppu yaboy nga yor.
Ya.
Boppu yaboy, xam nga yaboy bu tëbee noonu rek, bu géej gi yéexee dellu rek day dof. Boppu yaboy nga yor.
Kon da nga jàpp ni moom boppu yaboy la yor.
Bu mag yaboy la, lekkatu yaboy la.
Laa ilaha illallah. Moom na nee na góor balaa nga kaa yab ngeen laale. Wàcc na, moom laa koy wax ni.
Waaw.
Borom, ah mais xam nga borom Ngor moom bu yoree bopp yaboy moom wàcc na moom.
Waaw, moo tax ñu wax ko loolu, mais ñun moom li ñu mën a wax moom mooy Ngor xeer bi fu mu ne. Heureusement ba man mën naa ndox. Xeer bi fu mu ne man naa fee ba fekk ko fa, toj ko fa.
Laa ilaha illallah. Ah.
Te yaboy ñetti 100 franc la. Ñetti yaboy 100 franc.
Mais ñoom ñoo dugg géej. Ñoom moom yaboy bi de.
Non, ñun ay ñun.
Yaboy seeñul.
Ma ne ñun ay bawol bawol lañu, ay noobal lañu, ñun xam lu ñu xam. Toog ci kër yi jàpp suñu njàmbur. Boo demee ci géej gi, boo ñëwee ñu jëndal la. Boo demee ci géej gi daj coono, boo ñëwee ñu jënd li nga am lekk ko suñu kër. Ñun la ñu xam. Ñun ay jaaykat lañu. Nekk ci paaka bi, ay commerçant.
Yokkal ma jaay.
Yokkal ma jaay la, mafia yooyu xam nga.
Mais li ma jaaxal, mosuma gis bool bool buy jaay jën. Daa mel ni yéen da ngeen ragal géej, xaw ma nu mu demee noonu.
Non, bawol bool li ñu ko xamee mooy liggéey.
Waaw, mais jaay jën liggéey la.
Non, jaay jën dëgg la, métier noble la, métier bu noble, mais ñun jënd suñu affaire.
Kon da nga ragal géej, kon maa du ñëw ci bés bi indi ndoxu géej ak ay yeboy nga xaw a ruux.
Man ñun ndoxu teen dañ ko daan naan, dañ ko daan naan dëkk ba. Ndoxu teen, teen bu weex. Dañ ko daan naan.
Kon yow ndoxu géej ku la ko tegal nga naan ko.
Andil ma ndoxu géej.
Waaw, mais Zal, mais Zal, ñi ma nga Xeeru Ngor, ah, la moo tax nga ñime ko? Man moo ma jaaxal.
Yow lan laay ragal ci Xeeru Ngor? Xanaa du nit rek.
Mais dëgg la, mais adversaire bi yow nga dëgg, mais da nga ñime adversaire bi quoi, moo ma jaaxal man.
Du dara.
Mais ça mais Jaara jege sil. Waaw. Ah.
Wax naa ko de, face à la jeunesse, wax naa ko, nee na bu ci génnee tamit day jëlaat. Dégg nga Jaara li mu wax.
Non, Jaara Bousso li mu wax lu am solo la. Waaye dañ koy xamal ne tamit nit ki mën nga koo jiitu ci làmb. Mais mën nga ko ñàkk ëpp expérience.
Dëgg la.
Te yow jiitu ci làmb rek la ñuy wax, mais kon du kenn du wax affaire bëre.
Dëgg la.
Te man li koy daan xam naa ko.
Da nga xam saraxam.
Non, dama yor ci ay keppaaru mbër. Li koy daan man loolu du masi. Pour daan ko rek loolu du masi.
Yow ci làmb ji, yow làmb ji da nga yaakaar ci gàllaaj ci làmb ji xanaa?
Non, man coono bi ma daj nii. Coono bi ma daj, ku yaakaar ci gàllaaj doo ko daj.
Mais Xeeru Ngor da nga yaakaar moom it dajul coono?
Non, man gisuma coonoom de, man sama coono laa gis.
Lu tax gisoo coonoom?
Ah, mais am naa ci droit, fréquenté wu ma ko, demalu ma ko, dikkalu ma ko. Man li may daj fii moom laa gis.
Dëgg la.
Di ko daj ci din yi. Di ko daj ci musculation yi. Loolu ay erreur du ma ko yàqal. Moom loolu na ko def ci biir boppam bu baax a baax.
Kon daal le 27 dinañ gis combat boo xam ne combat bu nar a neex la nar a nekk.
Déggoo man la, man bool bool bu mën ndox laa. Damay fee fu ma neex laay dem.
Xeeru, yaa ngi dégg.
Bool bool la boo xam ne bu ñu demee ci géej gi, yow miy lébu doo ma yóbbul dara. Man mën naa ndox, damay féey anytime, damay féey lu bëri. Damay féey, barki démb rek moo ci mujj, féey naa cat ba cat.
Man na li ma jaaxal mooy bool bool mu ngi na doon lébu. Moo loola moom la xam ne naa est-ce que doo ko bëriwee?
Xam nga jour ba boo xoolee.
Waaw.
Am bool bool yi am nañ ci quatre mbër.
Dëgg la, 100% bool la.
Waaw, 100 pour 5 mbër la sax.
Waaw.
Di profité, fils de BM da ciy bëre.
Waaw.
Di ko ñaan mu am ndam, fils de Kati. Di ko ñaan mu am ndam. Mbay guy gi di ko ñaan mu am ndam. Feu Rouge suñu mbokk la, bool bool la.
Dëgg la.
Waaw, mbaam gàtt na trop mais ci jur gi la bokk.
Dëgg la.
Di ko ñaan tamit mu am ndam. Ñun bu ñu teglantee mu leer. Dafa Tapha Tine dañ koy fàtte. Waaw.
Defet Tapha bi mu ngeen ko faxas le 27. Non, wax na ma ko, waxtaan nañ ci moom. Nee na Tapha ci pekkaaru Tapha la fa la meññee. Non man.
Tapha dañuy déggante chaque jour.
Dëgg la.
Mu nekk suma grand, bëgg ma lool, di ma tiitaroo.
Dëgg la.
Heure bu ma ko woo daf may jël.
Dëgg la.
Mu nekk nit boo xam ne tamit lu bëri moo ko def ci man. Aw ma intermédiaire ci moom. Su ma neexoon léegi dama koy woo, damay dem. Su ma soxlaa du ma tàggu kenn.
Dëgg la.
Xëy na kooku ak yar gi ñu yar ak fu mu jaar ak ñun. Moo tax ñu am accès boobu ci moom.
Dëgg la.
Waaw, man moo tax combat bi metti ma.
Wax na ci démb lu mu yëg combat bu metti, mais daal le 27 ah. Léegi lan ngay wax sa mbokku bool bool yi le 27 waat lañ ci bés bi? Ndax démb li ñu romb démb romb nañ ko, mais li suñu kanam moo ci ne. Léegi yow la ngay wax bool bool yi nga xam ne ñooy amateur lamb yi ak bool bool yi nga xam ne démb dañoo jógee fi nga xam ne mooy Réfane ñëw feesal stade bi, lan nga leen di wax sa combat bi le 27 bi ak bésu Assane Ndiaye bi nga xam ne da ciy fêté 20 ans carrière am?
Waaw, man li may wax mooy bawol bool nañu xam ne làmb la. Te Tapha su ma juumul toog na ci ay 10 ans yoo xam ne daanuwul.
Waaw, 9 ans presque kenn daanu ko.
Presque 9 ans, 9 ans yi mbër dugg na ci làmb. Ba bàyyiwaat ci làmb.
Am na ci 6 victoires ci 9 ans yi.
Waaw, am na ci 6 victoires, loolu amul tey benn mbër bu mag bu nekk ci VIP bu ko fi am.
VIP bu ko fi am. Dëgg la.
Kon loolu na ko sant Yàlla. Na ko sant Yàlla bu baax. Ba Tapha su ma juumul, Balla Gaye moo ko mujjee na daan.
Non, kii sa kii nu mu tuddati booy Ama Baldé moo ko mujjee woon daan ci tournoi TNT ba, moo ko mujjee daan ba nii.
Waaw, Ama Baldé moo ko mujjee daan.
Ba léegi nii.
Di booba léegi laa la wax, gis nga tey jéego ñu fi def ci làmb.
Dëgg la.
Bu gars yi fàttali mu def. Dëgg la nag, ñëpp la seen xol tooy parce que far dafa metti te deret dafa metti. Man bool bool, vrai bool bool yi laay waxal de, waxuma daw làqu yi.
Kon dafa am ay daw làqu.
Bool bool yi cuub seen drapeau. Waxuma leen, man vrai bool bool yi laay waxal.
Mais la moo tax bool bool ngeen war a mën a booloo? Bool dafa neex. Ñu gis comme tey Saalum Saalum dañuy jàppante, njàmbur njàmbur yi, Kajoor Kajoor yi, mais bool bool la moo tax chaque jour faison lay am seen biir, ñii dañuy jàpp, ñii di bàyyi, lu waral loolu?
Mais ànd boo gis ci àddina dafay am ay seytaane. Dafay am ay rax-rax.
Dëgg la.
Rax moo ñi nga xam dañuy ànd ak ay nit di yàq rek. Waaye man xaj bi nga xam ne nii jaar na Bawol rek. Man du ma ko yemale ak benn xaj. Du ma ko sax dóor. Xaj boo xam ne ni jaar nga Bawol, war a yaroo nga fa, war a jaar nga fa ni, man du ma la dóor.
Dëgg la.
Ndax bëgg Bawol.
Dëgg la.
Waaye mais ñoom, àddina moom lu waay def boppam. Tapha dañ koy ñaan Yàlla mu génn ci situation yi. Ñun 100 fois ñun moom la ñu am, mooy suñu exemple. Waruñu kenn, bëgguñu kenn tamit, taluñu kenn tamit. Di profité Assane Ndiaye moo xam ne mu bëgg ci bis bi, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin, amiin.
Di nuyu sama mbokk Bawol Bawol yeeg sama mbokk Saalum Saalum kii. Ndeysaan, sama Saalum Saalum la, sama xarit la, Fallu.
Ndeysaan.
Fallu, Fallu, waaw, di sonn ci man.
Dëgg la.
Borom ñaari galo yi, Séeri Ndey Mbàkke ak Munaas. Moom ndeysaan daf may jàppale ci lu bëri.
Macha Allah.
Sama booy bàyyi nii ñu koy wax Tafa.
Tafa ban?
Ablaye.
Dafa dagg bac barki Dembo Ndiaye.
Ah, macha Allah, félicitation
Xam nga di ko félicité, di ko ñaan Yàlla mu gën ko.
Waaw, di ñaanal ñi nga xam tamit ñooy xale yi nga xam ñooy def BFEM, Yàlla nañu gën a mention ñoom ñëpp, parce que suñu njaboot ñoo ci nekk, suñu ay jarbaat, suma doom Sel mi ngi ci, suma doom maman Fatou ñi ngi ci li nga xam ne mooy bac bi. Di leen ñaanal Yàlla ñoom it, Yàlla na leen Yàlla dimbali ba ñu dagg bac bi d'office. Maa ngi leen di bëggee sama doom yi, one love.
Waaw, mama Fatou.
Waaw, ak Sel Sow.
Ak Sel, ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla suñu borom defal ba ñu dem ba nekk ay cadre ci réew mi.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Incha Allah, te xam naa ko te man maa ko ñaan, Yàlla dina ko def.
Incha Allah, bu neexee Yàlla.
Di profité na combat bi di woo ñëpp, kilifa yëpp, bàyyiwuma kenn.
Dëgg la.
Di woo Bawol Bawol yi. Di leen woo. Di leen woo, bàyyiwuma kenn, di woo waa Rëbës. Pàkk Bawol Bawol bi, bàyyiwuma kenn laa la wax, maa ngi woo ñëpp. Laay suñu xarit, suñu grand. Déggal suñu xarit, suñu booy. Di sonn ci ñun, xam nga. Ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di woo kilifa yëpp.
Dëgg la.
Di wax gars yi nañ ñëw jàppale ma.
Incha Allah.
Parce que instant yi soxla naa ko. Di gërëm sama gars yi, ñoom Baye Thiaw depuis États-Unis. Mbay Boy Ñaa gisaguma la. Caatu Rëbës gisaguma la. Gambien gisaguma la.
Thiatou, maa ngi lay nuyu au passage, sama frère.
Gaynde gisaguma la de, affaire yi dëgër na instant yi nag de.
Borom Espagne, ñu ngi lay bëggee.
Waaw, buri bu sëñ Saliou, buri bu sëñ Saliou.
Dëgg la.
Sama xarit, sama lépp, gis naa taxawaayam ci man, rafet na trop. Am di sàmm. Gis naa taxawaayam. Gars yi su ma limbee damay juum, mais gars yi dañu bëri.
Dëgg la.
Dañu bëri. Maa ngi woo Dakar Plateau yëpp. Di woo Dakar Plateau, bàyyiwuma kenn. Di woo ñëpp. Waa Bawal ak yaay.
Dëgg la.
Ak yaay maa ngi leen di woo. Xam nga Mbomboy Ndondol. Monsieur le maire Edouard. Xam nga bàyyiwuma kenn.
Dëgg la.
Bàyyiwuma kenn, maa ngi woo ñëpp.
Di woo waa Medina.
Di woo waa Medina.
Waa Medina dañuy bëggee ki nga xam ne ñooy Bawol Bawol. Xam nga Bawol ak Ngunjaan ni ma naan ne boo leen di wër ñëw leen Medina, da nga leen fay fekk.
Waaw, wax nga lu am solo nag.
Waaw.
Parce que diggante Medina ak Bawol ak Ngunjaan dañoo rax.
Dëgg la.
Man gis naa ci ay boy town yoo xam ne Medina lañ juddoo, takk ay jabaru Ngunjaan, takk ay jabaru Bawol Bawol.
Dëgg la.
Man gis naa ci tey ay Bawol Bawol yoo xam ne ay doomu Medina la ñu takk.
Dëgg la.
Te xale yi bi ñu demee ba tey xaddiwuñu.
Dëgg la.
Juddoo town, yoroo town, dem di sëy Bawol, man gis naa ko, xaddiwuñu, ñu gérer, yor seen famille.
Dëgg la.
Di jàng nicement. Kon affaire de xeet yooyu amul ci àddina, xam nga lu am?
Lu am.
Mooy bëggante rek, parce que nit dina la jege te du la bëgg.
Dëgg la.
Jàmbur nekk ci àll ba di la jëriñ loo xam ne say mbokk duñu la ko jëriñ.
Dëgg la.
Kon damay woo kilifa yi may ñaanal ñëpp.
Yàlla.
Yéen wax ne vraiment gis naa seen taxawaay. Léegi si Star, xam nga. Ablaye Diop Khass. Xam nga bëri na ay kilifa yoo xam ne tey jii ñu sëñ seexu naa.
Waaw, mais Zal, ndeke yow yaa ngi ci bagage yi.
Sëñ seexu naa.
Non, daa mel ni combat bi, non, mais sëñ Saliou Zal mi ngi woote de. Zal bàyyi mu sedd, xam naa ne bañ liñ def Tapha ngi def ko téye loxo yi.
Fall Fall alxuraan, Fall Fall alxuraan.
Waaw.
Fall alxuraan, maa ngi lay woo bu baax a baax, borom Medina Gueule Tapée.
Dëgg la.
Gis naa sa taxawaay, rafet na lool. Di woo kilifa yëpp, waa Touba, sama sëriñ, sëriñ Modou Habib Mbacké, xalif général Dar Rahman.
Mbacké Balla Bu baax a baax.
Maa ngi koy woo bu baax a baax, di woo waa Touba yëpp, bàyyiwuma kenn, waa Léona Niassène, njabootu Cheikh na Cheikh Sadbou, Chérif Baxayde, sama papa, sama xarit, Cheikh Talib yo, Cheikh Sidaati, ñoom ñëpp gis naa seen taxawaay ci bis bi, gis naa seen taxawaay ci man.
Mais Zal, xanaa roi des arènes bi nga soxla wala ampleur bi? Mais Zal, ñi ngi fi woo ñëpp, xaj ñu si xeeru ngor.
Waaw, mais roi bu ko Tapha doone ba pare dama koy doon. Waaw.
Mais ampleur bi pare nga pour jëli ko?
Waaw, loolu, mais loolu ñëpp a ko bëgg, loolu moom fi bàyyi. Ne kon sama waa ji dagal na ma billet ma tukki bu yàgg, borom ñaari jéeg yi. Bëgg ma lool.
Waaw.
Alaaji Fall naa ko boole yéen, xam naa mu jàpp ci.
Waaw, incha Allah bu neexee.
Sama waay la quoi, naa ko boole yéen mu jàpp ci.
Waaw, incha Allah.
Vraiment di sant Medina TV. Seen groupe bi bàyyiwuma kenn, maa ngi sant ñëpp.
Dëgg la.
Borom tur bu sell bi.
Mame Diarra ngi noonu, sëñ Saliou law dere ngi nii toog, yaa ma gën a xam.
Xam nga, maa ngi sant ñëpp, di ñaan Yàlla yéen tamit Yàlla na ngeen dem ba am seen télé bopp.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Pas kii ngeen dem am seen yëfi bopp, parce que war naa mën a ne.
Dëgg la,
ay nit ñoo ko am te gënuñu leen ci dara.
Dëgg la, dëgg la.
Te gënuñu leen responsabilité.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax li ngeen bëgg yéen a ko xam, Yàlla na ko Yàlla def.
Allahumma amiin.
Dégg naa loolu nag.
Kontaan bu wér, Saliou.
Di wax ne yow borom bopp jën bi nag ma xaar yow samedi. Di jaay gudd ak di jaay bopp jën ni. Bu ñun Bawol Bawol demuñu géej de, mais boo jógee géej loo andi ñu jënd ko.
Laa ilaha illallah.
Parce que dañuy fayet.
Ah.
Waaw.
Saliou, tegal foofu.